Internautes, amis fidèles d'inforewmi.com, comme ni ñu koy defee nag saa su ne di dalal ay ndaanaan, tey dañu am mbégte ak contentement dalal koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, waaw, le grand Bongo Man. Su ma nee nag le grand Bongo Man, xel yëpp waa dem ci ki nga xamante ne nii mooy Ibou Bongo. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi avant ñu tàmbali waxtaan bi. Ibou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci yow bu baax, di nuyu nag waa Infos Rewmi, di wax ni tey la tey waaye suba la nettali bi nag. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan rek màggal gii nag jub si, Yàlla na ko fekkee tal ko mu ànd ak xéewal daal ak sutura, Yàlla defar mbir yi def positif. Waaw, bëgg naa ci ñëpp nag.
Yaa ngi waaj màggal gi?
Bu baax a baax a baax.
Mooy waaj a màggal gi?
Waaw, maa ngi koy waaj rek, waaj boo xam ni comme ni ko gars yi di waajee rek ak ñëpp. Waaw, ndax màggal gi daal yaakaar naa ni boo ca defee benn rek ñu fay la 10. Waaw, kon nag loolu amul pertement. Waaw, li ñuy ñaan mooy ñu fekkee ko rek mu ànd ak tal. Waaw, incha Allah.
Depuis quand nga commencé bongo?
Depuis quand? Depuis 2015. Depuis 2015 laa commencé bongo. Waaw, bongo li ma si dugal mooy kii laa doon liggéey quoi, peinture oto. Mais sama yaay nag géwél la, mais ay bongo musul nekk sama kii quoi, comprendre nga. Mais dama am Peinture oto.
liggéey nga ni? Peinture.
Waaw.
Lan moo tax nga bàyyi peinture bi dem ci bongo?
Waaw, comme li ma la wax rek, xam nga doomu géwél lan. Waaw, maam sama xarit bu ñuy wax Papis Bongo. Waaw, dëkk xaar Yàlla, ñu bokkoon atelier doon liggéey. Mais xam nga rek dañuy liggéey ba heure pause jot, buñ toogee ñuy waxtaan di woyantoog affaire yooyu. Man nag dama doon toog di jàngantu affaire yooyu quoi, loolu moo nekkoon sama moyen. Mais bi ma xoolee gis li ne ci man, mun ma carrément boo duggee ci bongo di nga am dara. Man ko ah, mun ma waaw. Man ko moonte sama yaay géwél la de, mais affaire yi moom man newul sama bopp. Mun ma ah, mun ma del ñëw sama kër nag chaque samedi, ma lay yóbbu ci xew yi. Boobaa dama doon liggéey lundi ba samedi, su samedi jotee ma sangu ba set dem këram mu yóbbu ma programme. Ci noonu laa duggee ci bongo ba tey daal, Yàlla macha Allah daal. Waaw, fu ñu dégg ndaanaani rek maa ngi fi.
Li mu la wax noonu ne la boo duggee ci bongo di nga ci gis sa bopp, bongo am na xaalis, est-ce que bi nga duggee ci bongo bi man gis nga loolu?
Waaw, bi ma ci duggee nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla am naa ci lu ne, dem naa ci fu ne. Waaw, wax dëgg Yàlla nit ñi tamit bëgg nañ ma ci lool, jox ma bopp. Waaw, ma ci sant Yàlla, di ci dimbali tamit samay waajur. Képp ku ma ci tane tamit maa ngi la ciy dimbali. Kon nag sant Yàlla, ndax benn waay nee na ma lu waaye nekk ren ba déwén gisoo si avancement, boo amee ful la bàyyi ko. Man noonu laa mel, waaw.
Mais bongo maan yi dañuy faral di leen a taxé yenn tur yi, dañuy faral di jël yenn tur yi di ko teg ci seen kaw, di leen wax yenn yi. Est-ce que loolu nan ngeen koy dundee yéen en tant que bongo man, nan ngay dundee loolu?
Waaw, xam nga daam lu gars yi wax, nee na lu waay nekk ren ba déwén déggoo ci ay wax, nee na boo amee fulla sax yow bàyyi ko, ndax lu amul ay wax baaxul. Ndax dañ ne àdduna boo ci nekkee del def lu defu, di wax lu waxu, su ko defee après nag bul toppatoo, bul faale, bul sóoraale. Man noonu laay demee quoi. Waaw, man ñiy wax sax déglu ma leen sax, man maa ngi avancé. Na gars yi dañ ne oto bi ci kaw la ñuy corné, mais bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Noonu la demee nag.
Ma dégg ne tamit da ngeen di siisante ci seen biir.
Waaw, loolu nag.
Bongo maa ne nee nañ jubóowoo leen, da ngeen di siisante, kenn mënul supporter sa morom. Lu waral loolu?
Waaw, loolu nag xam nga bongo maa ni moom li may wax rek, ku ne rek da nga naan sa VIP bopp nga, ku ne tamit da nga naan sa star bopp nga. Mais Olof Njaay dañuy saabu du fóot boppam. Mais jàmbat tilim, jàmbat tilim nag bëri saabu te ñeme feto moo ko gën, comprendre nga. Ku ne xam nga ki la man da nga ko du nangu, noonu la demee nag. Waaw, na Olof Njaay dañuy yawa yawa fa mu yegg du man àggu fa, comprendre nga. Waaw, nit ki daal da ngay bàyyi ba ne la yow la yaa fi ne. Waaw, nga soog a nangu quoi. Te dama naa aar bi géej la. Géej yaatu na, ku ne xaj na ci, mais ku diis ku ne diig. Nan tàppe xoole rek yaatal ko doon benn. Su ko defee Yàlla rek, ndax mbooloo mooy doole. Te li may wax chaque jour rek, bongo maa ne war noo mën a tëgg grand théâtre bongo.
Grand théâtre bongo, loolu dina doy waar de.
Comprendre
ndaw ndaw lu bëri biru fi.
Non, day neex, loolu war naa mën a am, ndax tama yi dem nañ grand théâtre, waykat yi ñu ngi fay dem, mais pourquoi bongo maan mënuñoo dem?
Tamakat yi li ñu juboo ci seen biir ak waykat yi li ñu dem léegi ba juboo ci seen biir, loolu moo waral loolu am.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga bongo maan yi li ma la wax rek, ku ne da nga naan sa kii bopp nga, loolu mooy problème bi nag.
Star bopp.
Waaw, mais nag ku ci mel ni grand yi tamit, ñi nga xam ñooñu ci jiitu, suñu grand yi, ku ci mel ni Vienna bongo ak Am Ndaw bongo, ñoom Ousseyn Mbaye, ñoom Papa Bongo, ñoom Galas Bongo, ñooñu xam nga ñooñu ay grand frère lan, te ñu bëri ràññee nañ leen ci aar bi. Waaw, ñooñu nag ñoo waroon na booloo nag, nekk benn, woo nag suñu rakk yi comme ñun ak ñeneen ak ñeneen.
Su ko defee ñu ñëw waxtaanee ko nag, lépp rafet. Waaw, loolu daal moom bu amoon moom, wax dëgg Yàlla, affaire dina gën a yaatu, dina ko gën a yóbbu international, ba ñëpp daal xam ko. Waaw.
Mais lan moo waral yéen du ngeen xaar comme ça nit ki ne leen dafa am xew ñëw leen, wala mu leen dama am lii ñëw leen? Parce que dañuy faral di gis ni bongo maan ñoom dañuy seen xew rek daal di dem. Lan moo tax du ngeen xaar ba ñu invité leen?
Waaw, kon ma la wax rek, xam nga loolu ñi koy def, xam nga marchand ambulant dafa am, moo ñuy wër ci mbedd mi di jaay. Noonu la nag bongo ambulant amee, moo ñuy gàdd seen bongo topp ci mbedd mi di dox ba seen tànk yi pënd.
Ah, bokkoo ci ñooñu yow.
Ñu ñëw ci xewi naa yaay ji nu mu tudd ak ñoo ñeen di ñàkk kersa. Nit ki da ngay am personnalité. Nit ki da ngay am classe. Da ngay am dignité. Li nga nekk da nga koy gëm, nga favoriser ko ba ku la gis respecté la. Man duma dem benn xew buñ ma woowul. Man fu ma dem daan dem ak kar woo ma, fay ma ay junni yu bari, ma sañse lu rafet, xeeñ lu neex, ànd ak sama gars yi.
Comme ni nga ko defee nii.
Waaw, dëgg lu neex, ndax boo nee Ibou Bongo VIP rek, xam ko ci sañse, xam ko ci civilisation, xam ko ci bëgg boppam, xam ko ci am classe, am maanaa, personnalité. Dëgg lu neex.
Dëgg la.
Ndax li ma la wax rek, saabu du fóot boppam, mais jàmba tilim bëri saabu te ñeme fetee ko gën. Noonu la demee. May wax bongo maan yi dañuy toog di xaar allo. Ndax gis nga nit ki bu la wooyee rek respecté la, mais boo doxee ba sa tànk yi pënd, boo ñëwee ñi xeeb la, te boo tojee kaas nga fay.
Daa mel ne gaar waar de, ñan ñooy dox ba seen tànk di.
Ah, xoolal rek, comme li nga wax léegi, yaa ma ko posé.
Non, yow
Bongo ambulant dafa am. Ni marchand ambulant amee.
Yow sa diggante Yàlla, mosoo dem benn xew boo xam ne invité wuñ la, sa diggante Yàlla, waaw.
Man Non, dëgg rek laa lay wax.
Ba nii.
Non, dëgg rek laa lay wax. Gis nga lu nekk rek dafa am VIP. Man dem naa xew buñ ma woowul, mais nan laa demee nga may laaj. Nan laa ca demee?
Noo demee?
Daam suñu jigéen bu ñu woo ni ah, fii de am na xew, sama jigéen la, nangam nangam la tudd. Ñun ko amul problème, mun mën ngeen a ñëw jël seen wërsëg. Jour boobu defuñu dara, comme jour ordinaire. Comprendre nga? Ñu sangu ba set, jël taxi, mu tettal ñu fa la ñu ñëw. Gisee ak ndaw si ni ko ah, sa xarit diw diw moo ñu fi yabal nangam. Mais loolu noonu am na classe, loolu am na personnalité. Mais imagine tey ki jóge ba Parcelles, dox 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 ba Nord Foire, ba tànk yi pën na, ñàkk tooy xepp, ñëw, xam nga loolu du la respecté. Foofu nag laay waxee, nit ki lu nekk rek yow yaa koy favoriser sa bopp, def sa bopp VIP. Ndax VIP du ci am-am, ci comportement la, ci richesse, xam sa bopp. Waaw, man nag noonu laa mel.
Mais yéen bongo maan la moo tax ngeen bëgg xeesal, bëgg rocc tuñ?
Waaw.
Yow moom xeesaloo, yaa ngi naturel, mais daf ci faral ñu bëri ñoo xam dañuy xeesal, ñuy rocc seen tuñ yi.
Waaw, kon li may wax rek, ñu bëri nag buzz moo leen ko jaral ak tur, mais Wolof Njaay dañ lu ñor tàbbi bokk la lu ñu gësam. Am na jëru jëru yàkkamti te yoonu ndaw du gaaw. Nit ko da ngay naturel, foo dem ñu respecté la. Mais nee naa la yenn melekaane bi tax ma siiw, Yàlla bu ma siiw ci àdduna. Damaa gëm sama bopp, te li ma gëm it dinaa ci dem fu ne, ku ne dina ma ci dégg, incha Allahu rabbi. Ndax am naa gëm-gëm bi, te xale laa, te maa ngi ci yoon, te maa ngi liggéey. Ma noonu laa mel. Faalewu ma kenn nag, gëmuma kenn, sama bopp laa gëm. Non, amaguma soxna nag, amaguma soxna. Waaw, xam naa ci kanam rek na Olof Njaay lu jot rek yomb, dara jaru yàkkamti, nañ liggéey rek, ay ndaw lan. Waaw, foofu.
Ba pare nee nañ yéen da ngeen bëgg jigéen, waxuma ko, sénégalais yi ñoo ko.
Waaw, xam nga bëgg jigéen nag mënu ñàkk, ndax góor balaa baax day bëgg jigéen. Waaw, yow nangoo liggéey rek, bañ a yàq, nangoo liggéey bañ a yàq, mais jigéen moom.
Mais nee nañ yéen xale jigéen ñoo leen di topp di leen defal lu.
Waaw, mënu ñàkk, xale jigéen ñi tamit dama bëgg.
Am na ay xale jigéen yu lay topp nii.
Non, c'est vrai, bëri na, bëri na. Da ngay toog nit gis la, bëgg la, xam nga, wax dëgg Yàlla bëri na. Mais comme li ma la wax rek, loolu yaa koy liggéey. Li tax nit ñi bëgg la, yaa koy liggéey, mooy fulla ak classe, personnalité. Te loolu lépp nag mu ngi ci ñun, macha Allah. Ndax fu ñu dem rek, buñ génnee di biree di nes na si.
Instant bi ñaata xale jigéen ñoo nekk di topp sa ginnaaw?
Non, saa yi mënu ma ko wàññi, bëri na, bëri na, macha Allah.
Kon da nga bëri ay gel, sa gel yi dañ lay fase de.
Non, bëri na. Man damay toog sama téléphone sonné, damaa gis sa numéro ci TikTok bi wala feneen ak feneen, affaire yooyu, comprendre nga? Waaw, ndaxte Olof Njaay dañ ki la bëgg rek moo la sonal, mais ki la bañ dalaa noppal. Waaw, moo tax daal ki la bëgg rek yëg ko, bëgg rek yëg la. Te dama ne doomu aadama fu mu àgg, moroomi nitam moo tax mu àgg fa. Ndax ñun li ñuy def, nit ñi moo tax ñu xam ñu.
Macha Allah.
Ñooñu dooleel, ndax bu ñëwee ci xew ñëpp jóg tàccu, aw yi, affaire yu xumb.
Mais Parfois ngeen dem xew ñu ñàkk kersa leen de, parfois ngeen dem xew lu ñu leen sax lijjanti.
Mooy la ma la wax, boobu daa fekk nga dem ci xew bu la woowul.
Yow yaa ngi ni nee nga mës ngaa dem xew boo xam ne kenn woowu la, keneen moo la woone la xew bi am na tur bi lii ak lii ak laa.
Waaw, mais na ma fa ñëwee moo tax ñu mel ni ku koo xëy doon maa engagé, jox ma cër, respecté ma.
Macha Allah, macha Allah.
Dégg ma de, uude nu mu la gisee noonu la lay ëwla. Nit ki mën ngaa dem ful la woowul, kenn xamul la, nga ñëw bokk mel na da laa engagé. Yaa koy liggéey. Yaay imposé. Waaw, te ñun nag macha Allah, bu ñëwee rek nga xam ne nag gar mi ñëw na.
Macha Allah.
Waaw, ndax Olof Njaay nee na waaxul gëléem xaju ci pantare.
Waaw, dafa leer.
Waaw.
Ñu gis ni nag xale yi, tendance buzz bi jaral na leen lu nekk. Lu nekk dañ koy gis, ñi ñu ngi def ay photo def yaramu neen, ñi ñu ngi def lu nekk. Tey jii lu ñooñu, lan nga leen di wax en tant que jeune?
Waaw, li ma leen di wax mooy buzz kenn du ko yàkkamti. Li ma la waxoon léegi rek ci biir wax, Olof Njaay dañ lu ñor rek tàbbi. Tey mànga bi ne ci kaw garab gi, bu ñoree day waddal boppam saa nga dagg ko. Moo tax nag lu ñor tàbbi bokk la lu ñu gësam. Boo ko gësamee dina wadd, mais ñorul. Est-ce que ñaari caf ko yooyu mën naa yem?
Mënul ba mënu yem.
Waaw, waxi olof la quoi. Waaw, ndax ñun ay olof, ay mag ñoo ñu yar, ñu gëstu nag. Waaw, gëstu nan nag ci côté bépp nag, comprendre nga. Jàng nan, xam nan lu baax, xam nan lu bon.
Nga tuddee sa bopp Ibou Bongo VIP.
Bongo VIP.
Ñu gis Papichou.
Waaw.
Géwalu VIP.
Papichou, waaw, sama xarit.
Ban relation nga am ak Papichou?
Papichou sama xarit la, sama doom ndey la. Yaakaar naa ni moom ba muy njëkk a ñëw ci Amina Poté, ñun la fa fekk, ñoo ko dalal ban. Loolu yàgg na ca Poté. Muy jigéenu, muy góor nag Amina Poté, Amina bëgg ko lool. Waaw, ci am personnalité am, ci am classe am, ci bëgg boppam, ci silwisé am. Muy ku baax nag Papichou. Muy sama xarit. Daf may woo, dañuy déggante, lu muy def daf ma koy envoyé. Waaw, dan daa ànd fu ne nag, ànd nañ fu ne man ak moom. Ci rajo yeeg ci télé yeeg fu ne.
Léegi àndatoo leen?
Waaw, xam nga àdduna day dox, ci kaw lay fekkente. Waaw, léegi nag Léegi nag man.
instant bi dafa kii de.